Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér. Di jiital ci nuyoo bi tamit ak a ziar Sëriñ Abo Mbàkke Fadilu, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu may ko gudd fan ak wér. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ni ñoom lañ àndal liggéey bi tey, muy waa fondation Sopp Serigne Fallou. Tey jii nag ñu am mbégte di leen yëgal sunu bis, muy bis boo xam ne bis bu kawe si ñun, muy bis bu màgg, muy bisub ziar, di bisub yeeslu. Ñu fas yéenee dem ci kanamu ku baax ki, ku tedd ki, Serigne Abo Mbàkke Fadilu, ngir yeesal sunu njëbbal si moom. Di woo nag képp koo xam ne soppeeb Sëñ Fallou nga, ak képp koo xam ne nag Sëñ Fallou mi ngi sa biir xol, nga ñëw ñu ànd ak yow liggéey boobee. Liggéey bi nag yaatu na lool. Yaatu gi mooy fépp foo xam ne nekk na Sénégal, ñu ngi fiy liggéeyal sëriñ bi, ànd ko ak mbooloo yu baree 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 bari yu fasanti ko nekk ci gox yu bari ba bitim réew. Kon ñu ngi woo képp koo xam ne ab soppe nga, wala ngay xarit, wala ngay am di jàmm, ñu ngi lay woo ci bis boobee. Bis bi nag mi ngi war a nekk le 10 janvier 2021. Ñu koy war a amale nag fépp nag, di ci woo ñëpp, di ci woo képp koo xam ne ab taalibe nga ak ab soppe nga, ñu ngi la ci woo. Bàyyiwuñu bépp daara nag, bépp daara boo xam ne daara Sëñ Fallou nga wala ngay soppe Sëñ Fallou, ñu ngi lay woo ci bis boobee. Ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ñu war a mën a ànd ngir liggéey Sëñ Fallou, ndax fondation bi kat li ko tax a jug rek mooy liggéey Sëñ Fallou, te Sëñ Fallou moom dafa yaatu, mi ngi ci xol yëpp. Moo tax nag ñu tànn bis boobee ngir ñëw ci yeeslu, di ci yeeslu suñu diggante sëriñ bi. Di ci woo nag mbooleem section yi nga xam ni ñi ngi ci gox yi. Xam naa ci kanam soxna Joor dina ñëw yeggale loolee, leeral ko mbokku taalibe yëpp ngir section yi nga xam ne ñi ngi ci gox yi. Beneen bis topp mooy fondation Serigne Fallou Mbacké dafa nekk kuréel goo xam ne kuréel gu nu samp la ngir di taxawu mbooleem loo xam ne mbiri sëriñ bi la. Bi ci njëkk bokk na ci di taxaw bépp daara boo xam ne daara Serigne Fallou ak foo mënti nekk, dinañ la mën a taxaw, dinañ mën a dem tamit dimbali ndongo yi, taxawu leen bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp mooy tamit am nañu yéene tamit lu toll lu mel ni màggalu Kazu Rajab, am nañ fa yéene maanaam liggéeyal fi sëriñ bi, lu mel ni defar ay bernde yóbbu ko ci biir jumaa ji, yóbbu ko ci barabu sëriñ bi. Beneen bi ci topp mooy tamit mooy bëgg nañ taxawal ay ndaje, moo xam ay waxtaan lay doon ak lu mënti doon ci lu jëm ci mbiru Sëriñ Fallou. Bëgg nañoo xamale tamit dayob Sëriñ Fallou ak ni mu meloon ci biir njaboot gi ak ni mu meloon fépp. Kon loolu moo nekkoon woote bi, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne soppeeb Sëriñ Fallou nga, ñu ngi lay woo ci bis bu màgg bu tedd bi, muy ziar bi ñu war a amal ci kanamu Sëriñ Abo Mbacke Fadilou, muy dëppoog le 10 janvier 2021, ñu koy amale fii ci Touba.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di sant Cheikh Mamadou Fadal, tey bég lool ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy waajal, fas yéene koo ànd ak mbooloo mi nga xam ne dañoo taxaw temm ci fas yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, muy fondation soppee Cheikh Mamadou Fadal yi nga xam ne kuréel la goo xam ne gu yaatu yaatu la, di ay ndaw ak ay mag, góor ak i jigéen nga xam ne dañoo taxaw te fas yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal. Ngir ku ci nekk ci ñoom kat yëg nga ci sab xol, xalaat ko ci sam xel nga ne kat lii la Sëñ Fallou defal warees naa takku gën a jàjjuwaat, gën a liggéeyalaat sëñ bi. Donte Cheikh Mamadou Fadal bari na ay kuréel yu nu koy liggéeyale, kuréel yu baree bari, daanaka fànn goo ci jël rek am na ay kuréel yoo xam ne ñu ko ci liggéeyal, waaye bii nag bokkaat ci kuréel yi nga xam ne ñoo sosuwaat fas yéene dolliku ci liggéey yooyu nga xam ne kuréel yooyu daan nañ ko nas, daan ko liggéeyalee, daan ko àndandoo, daan ko liggéey, di ko liggéeyale sëñ bi. Kuréel gi it bokkaat ci yenn ci kuréel yooyu.
Jàpp waa bisub ziar nag boo xam ne fas yéene nañoo gën a leeral sëriñ bi di sëriñ Abo Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal. Gannaaw buñ ko ñaanalee, jiital ci itam ci ñaan gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom may ko fan gudd lool wànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi yëpp. Fas yéene ko caa defal defub ziar, leeral ko liggéey bi, xamal ko doxinu liggéey bi dëgg dëgg-dëgg, yandu ci ak moom ba nga xam ne doxin wi lépp rek dana mën a tegu ci ndigalam te lépp leer ko lool, nga xam ne dara du ko ci ump. Kon bis boobu noo ngi ci woo mbokk yi nga xam ne ñooy soppee Cheikh Mamadou Fadal yëpp, di ci woo am di jàmm yëpp, di ci woo mbooleem koo xam ne daal